Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu doomu réewum Sénégal yi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso yi nekk ca États-Unis. Bu ngeen déggee ñu ne jëlee nañ leen États-Unis ca kaso yooyee, yóbbu leen ca réewum Salvador, dugal leen ca kaso ya, bu mu leen bett, ndax njiitu réewum Salvador daan nay wax Donald Trump na ko: man pare na ngir nga jox ma ay détenus ngir ma tëj leen ci kaso yi nga xam ne ma ngi ci sama réew, ñi nga xam ne ay dangereux criminel lañu. Te nag ñi nga xam ne président Salvador wax na ko Donald Trump ngir ñu andi leen Salvador, ñooñee am na ci ñoo xam ne ay doomu réewum Sénégal lañu. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na niki daaw Salvador daan na inauguré kaso bi nga xam ne moo gën a rëy ci Amérique latine, kaso boo xam ne lu toll ci 40 000 places lay def, maanaam 40 000 ci place. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Guy Marius Sagna, daan nay wax ci Amérique ak dogal bi nga xam ne daan nañu koy jël dakkal ndimbal li nga xam ne moom la ñu doon yóbbu ci réewu Afrique. Guy Marius Sagna nag daan nay wax ne dogal boobu nga xam ne Amérique jël na ko, loolee rek mooy firndeel ne réew mu nekk maanaam dafa war a sukkandiku ci boppam, jéem a xartànk tubayam, bañ a dépendre ci benn réew, waaye tamit bañ a dépendre ci benn institution internationale. Guy Marius Sagna li mu jàpp daal mooy dogal boobee war naa tax ñu góorgóorlu bu baax a baax, jéem a mënal sunu bopp. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naa ñu ndimbal li nga xam ne Amérique daan na koy dakkal ci déndu Afrique, maanaam du réew yi rek lay laal, ndax bëri na ay ONG yoo xam ne Amérique ñoo leen doon jox ab xaalis. Bu dee nag fii ci réewum Sénégal, société civile bi danañu ko yëg bu baax a baax, ñoo ngi ciy xiini miine, ndax bëri na ci ay ONG yoo xam ne Amérique ñoo leen doon financé. ONG bu ci mel ni Forum Civil, ONG 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International, Y'en a marre ak yeneen ak yeneen, ñii danañu ko yëg bu baax a baax. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu njombe am na, girawali am na ci agence bi nga xam ne fa la agence sécurité de proximité yi nekk. Nguurug Macky Sall gi nag ba muy jeexa, ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon dañoo séddoo oto ya, maanaam lu toll ci 13 ci oto yoo xam ne dañu koo séddoo, dañu koo pàccoo. Ki nga xam ne moo fa nekkoon ay jamono yi Macky Sall directeur ak ñoo xam ne ay agent lañu ak ñu nekkul ay agent ASP ñoo séddoo lu toll ci 13 ci oto. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ku ko gis wax leen ko na ko jamono ji opposition bi ñoo ngi ci seen kaw, ndax nag opposition bi taxawal nañu Front pour la défense de la République. La ko waral nag mooy fas yéene jàmmarloo ak Diomaye ak Ousmane Sonko. Khalifa Sall mooy coordonnateur ba. Yéen kay gi di Vox Populi, Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Ba mi nga xam ne moom la ñuy laam-laamee na malaanu kiiraayam dañu koy dindi ci Assemblée nationale. Tax na niki démb ñi nga xam ne ñooy farandoy Amadou Ba yi janoo nañu ak taskatu xabaar yi. Ñoom nag nee nañu duñu bàyyi mu sedd te dinañu jàmmarloo. Ñoom Cheikh Omar Anne nee nañu Amadou Ba nag amul benn responsabilité ci lu jëm ci 94 milliards yi nga xam ne ñoo ngi koy wax ci lu jëm ci wàllum suufa. Waaye nag li nga xam ne moo am ba des daal, Amadou Ba nañu ko bëgg a liquider politiquement, te ñoom Cheikh Omar Anne nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, dinañu amal ab tournée nationale wax ak askanu Sénégal. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom ba léegi génnagul ci mball gi. Yéen kay gi nee na nag bu ngeen déggee ñu ne parc financier bi daan nay commencé li nga xam ne moo jëm ci wàllum déglu gi, bu mu leen bett. Am na benn homme d'affaires bu siiw lool boo xam ne procureur financier bi teg na ko bët, waaye tamit ñeneen ñoo xam ne dañoo gérer ay société civile yu mag ci réew mi. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoo Pastef mën na la seen ginnaaw bandang, ndax opposition bi nga xam ne moo fi nekk ak activistes yi jamono ji mën nañoo wax ne seen doole dafa néew loola, maanaam dañoo yàccaaral, dañoo néew doole. Journal bi nag nee na di Walf Fadjri nee na bëri na ñoo xam ne ñoo doon wax, jamono ji kenn déggatu leen, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ku ci mel ni Madiambal Diagne, ku ci mel ni Seydou Gueye, ku ci mel ni Thierno Bocoum ak ñeneen ak ñeneen. Jamono ji daal mën na la Pastef ñoo yore seen cëgul guy, te nag ñi nga xam ne ñoo leen bëggoon ba léegi bëgg nañu leen. Walf Fadjri mooy wax, Assane Samb ci biir journal bi di Walf Fadjri nee na boo bëggee dégg dëgg, ñi nga xam ne nag ñoo yore nguur gi, lenn rek moo mën a nekk seen opposition, mooy demande sociale bi, lu jëm ci wàllum dundu gu cher gi, lu jëm ci wàllum ñàkku xëy gi ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi. Yéen kay gi de la Soleil xëy duñu xibaar naan ñu réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, ndax fan yi nga xam ne moom la ñu génn, patronat bi yëngatu ci lu jëm ci wàllum BTP, entrepreneur yi yëngatu ci lu jëm ci wàllum tabax, fan yi ñu génn dañoo mer ba futu, te ki ñu mere woon mooy directeur général bu SNHLM di Bassirou Kébé, ndax ñoom li ñu jàppoon mooy dafa am benn projet boo xam ne toll na ci 25 000 logements yoo xam ne ñoom dañoo jàppoon ne projet boobu daal dañu koo jël jox ko ab entreprise étrangère. Loolee moo métti woon ñi nga xam ne ñooy patronat bi yëngatu ci wàllum BTP. Waaye nag jàmm am na, ndax gisante nañu ak directeur général bu SNHLM. Directeur général bu SNHLM daan nay wax ne du ma mos a jël entreprise étrangère yi di ko teg ci entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu candidature bu Amadou Hott ci Banque africaine de développement, maanaam natt la nag ci Sénégal, xool ba xam Sénégal mën naa def ay dëbbal dëbbal ba am ñu ko jàppale ci déndu Afrique ak lu génn Afrique. Waaye nag bu dee Amadou Hott daan nay gagné li nga xam ne mooy Banque africaine de développement, loole nag mën naa nekk yokkute bu baax a baax Sénégal ci institution africaine yi ak institution internationale yi. Waaye nag bu dee Amadou Hott dafa daal di la ji, loole baaxul ci Sénégal, te yan jeexital lay am ci lu jëm ci wàllum diplomatie économique. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu événement 2021 2024 yi nga xam ne moo Amoon ci réew mi ak ñi nga xam ne bëgg nañu leen ndàmp. Ba léegi njaw ma ngi wéy de su xam bi na, ndax nag bëri na ñoo xam ne dañoo yàqule woon ci événement 2021 2024, te nag ñoom jàpp nañu ne maanaam dañu leen a fàtte te waruñ leen a fàtte te war nañu leen a ndàmp. Ñu si mel ne station service yi ak ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi, banquier yi, grande surface yi. Yéen kay gi di Le Quotidien ñu xëy fekk fa Amadou Ba bu Pastef, daan nay wax ne bëri na ñoo xam ne nag ñoo ngi ngal-ngali di ŋàññi li nga xam ne mooy indemnisation yi, te nag fàtte xëju fee nawetu daaw bi fi la ñu fekk néeg yi seen yëpp xam nañu ko. Amadou Ba bu Pastef daan nay wax ne 2012 nguurug Macky Sall bi ñu dikkee fekk am ñoo xam ne lor woon nañu ci lu jëm ci candidature Abdoulaye Wade bi, ñooñee ci boppam ndàmpoon nañu leen, ndax talaata 15 ci weeru janvier 2013 am na rapport boo xam ne tegoon nañu ko ci taabalu ministre bi ñu dénk wàllum justice ngir ñu indemniser ñi nga xam ne lor woon nañu ci jàppante 2012 yi. Ren ji bu ñu ko defee jërul wax. Yéene kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naa ñu kaso yi nga xam ne moo nekk ci réew mi bëri na ci yoo xam ne dañoo fees dell, fu ci mel ni Ndakaaru, fu ci mel ni Kédougou, fu ci mel ni Saint-Louis. Yéene kay gi de Réew mi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu accident yi jamono ji ma ngi mel ni tulleeg màlla ci réew mi, maanaam lu ëpp 20 nit ñoo xam ne faatu nañu ci diggante 28 ci weeru janvier jàpp 4 fan ci weeru février. Mën na la yoon yi li ñu rey jamono ji ma ngi takkarnaase. Yéene kay gi de Libération ne nag takkarnaase gi sax waxuma la ko nag, waaye jamono ji mbir maa ngi mel ni tulleeg màlle, ndax nag gën gaa yées lu toll ci 26 ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci diiru 10 fan. Niki démb am na accident bu am diggante Louga ak Saint-Louis, am na ñett ñu ci faatu. Ca diwaanu Tamba benn camion moo mbëkk am moto, am ñaar ñu sa ñàkk seen bakkan. Ca diwaanu Saint-Louis ab oto particulier moo mbëkk benn jigéen boo xam ne dafa ëmboon, maanaam dafa wan lor, mu ñàkk bakkanam. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu réew mi yëngu na, ndax am na ñaari étudiant ak benn informaticien boo xam ne ni ki démb àtte nañu leen ci tribunalum Dakar. Ñett ñi nag li ñu leen di toppee mooy lu jëm ci wàllum góor jigéen, maanaam dañu doon sëy ñoom ñett ci seen biir. Loole moo tax ginnaaw bi ñu leen tege loxo démb lañ leen doon àtte ci tribunalum Dakar. Fi ñu leen tege loxo mooy ci wetu mosquée de la divinité bi nekk Wakaam. Tëj nañ leen lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne dañu koy tëdd.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.